والختم ثاني الله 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 يا الله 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 الله شمس شموس رأس رؤوس تاج رؤوس سبع المثاني الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله الله أفريت فردا دويت عبد الرحمن ونفذا تاج التجاني عبد الإله عليل الله حبيب الله مكتوم سامي الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وجعله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وجعل فيه أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال أيضا: فآمنوا بالله ورسوله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di nuyu mboolem jaamu Yàlla yi sell yi fi toog yëpp ak fépp waay nekk ci xaalam bi. Ñu lay nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam, di ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd bi nga xam ne moom mooy weeru yonent Yàlla Muhammad. Weer yëpp ay weeram la, waaye bii gën na see ràññeeku. Mu nekk weer woo xam ne weeru mbégte la, waaye weeru texe la, waaye tamit weeru goreel ci safara la. Ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, di ci jiital suñu sëriñ Mawlana Sang Aboubacrin Barhaamu Njaay, di ko ñaanal Yàlla bu baax, ànd fi yàggul lool ak wér lool, yàgg ko teewee ci kanamam daa iman. Di wax rek la Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon ne: jafaani manaami xiina yadunu rabiahu. Baay Ñas saa bu weeru gàmmu jege siwaan rek, nee na weeru gàmmu bu jege see rek, sama nelaw yi dañ may becc ngal, dañ may becc ngal, nelaw yi dañ may sori. Jafaani manaami xiina yadunu rabiahu. Ne nag ayaa nafsu uubi lil habibi wa uti. Ayaa nafsu, e yow Cheikh Ibrahim, uubi lil habibi, dellu si soppe bi. Ayaa nafsu, e yow Baay Ñas. Ayaa nafsu, e yow Cheikh Ibrahim, uubi lil habibi, dellul ci sa soppe bi. Kon Baay kan mooy soppe bi?
Dëgg la de.
Mooy yonent Yàlla Muhammad. Soppe boobu nga xam ne moom la taxaw naan wa habibullahi jalili Qadiman minhu naalul kamala kullal kamil. Soppe bi Yàlla bi nga xam ne moom mooy ci jiitu, te jiitoom gi moo jiitu lépp, ci moom la amee ak mat. Képp ko ak mat rek ci la buntub sa mat yi mooy soppab Yàlla boobu. Kon moo tax bàyyi ne weeru gàmm bu jege see rek sama nelaw yëpp dañuy becc ngal ne ayaa nafsu e yow Baay Ñas wuubii lil habibi, dellu sa soppe bi, waa uuji te nga dugg ci moom, dellu si sa soppe bi. Soppe boobu nag ki ci mën ñëpp mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax mu doon wax naan fa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahilan muharrama kaman raama maskal badri yawman bi asbu'i wa man nag waaye nag wa man raama awdal amsi yawman wa aywama kaman raama darkal wasfi aydan qad aksaru walakinnahum qad gaadaru mutaraddama wa aathartu xubbal Mustafa duna gayrihi walaw umma kalzumin walaw kaana maryama fa wallahi ma fi lqalbi xadun li gayrihi fa gayru rasulillahi laysa li taalama. Xam nga ne wax yooyu neex na, wax yooyu ki koy wax li muy wax, kii wax wax ji kooku mooy jëmmi neex. Waaye nag ñu ngi koy wax ci waajoo xam ne waxoon na ne fa innahu la basratu hazal kawni iskaana mursala. Bàyyi wax ni si kooku la jëm, ki nga xam ne mooy njiixu kawnu bi. Toolam day faral di wax naan la jiwoo jeexu jugu fa. Ki tax nit ñi di judd, ki tax nit ñi di am, ki may nit ñi seen yëg gi, kooku mooy basratu hazal kawni. Te Baay Ñas nee na bu taxutoon ak moom laa tul fii la yaara doo gis ku jug. Kooku nag ki ko mën a gis ci asal ba léegi teg ko bëtam bi di ko topp rek, nga xam ne mosu koo fàtte benn jamono. Ku dul Baay Ñas yoon bi far na la ci ay jamono. Waaye ba Yàlla di Yàlla ba léegi Baay Ñas mi ngi teg bët leeru yonent Yàlla. Ba Yàlla di Yàlla ba léegi Baay Ñas mi ngi teg bët leeru yonent Yàlla Muhammad. Ku dul Baay yenn saa yonent bi faddu na la. Te Baay Ñas waxoon na ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jéggal dikkal naa ko ci jéeri ji, dikkal naa ko ci géej gi, te musuma fàtte benn jamono, musuma fàtte benn jamono. Léegi nag kii wax ne yonent Yàlla Muhammad moom musu koo fàtte benn jamono, kii moom kan la? Azal, jamono yu nubuwat, jamono yu wilaaya, jamono yëpp Baay Ñas yonent Yàlla Muhammad musu koo fàtte. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo taxaw Baay Ñas wax na ne waqad qaala mamduhi fa inni mufawwidul umuri ila ki may tagg moo ne man sama mbir yooyu naa ko Barham. Xam nga lu tax ca asal ba léegi ki mës a bokk yonent Yàlla Muhammad ci biiram fu mu tourné mu tourné ànd ak moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax kooku amul kenn ku ko gën a yey ci jàngale yonent Yàlla Muhammad, kenn gënu koo yey ci jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay di wax naan qad imtala at arjaa'u qalbi wala garwa bi hubbi aminillahi fil jahri wan najwa. Baay ne na qad imtala at feeñ na arjaa'u qalbi, sama wàll xol yi fees na tepp, wala garwa, te loolu di ñombe. Lan la fees? Mu ne bi hubbi aminillahi, ci bëgg soppe bi Yàlla bi, fil jahri ci lu feeñ, wan najwa ak sunu nëbb. Bàyyi na côté xolam bi moo fees, mboolem wàllu xolam yi fees na. Te xam nga ne xol dëgg-dëgg mooy Cheikh Ibrahim. Bàyyi na xolam bi nag fees na ci hubbi aminillahi, ci bëgg yonent Yàlla Muhammad, mbëggeel nga kàll fil jahri ci lu feeñ, feeñ nga kàll, wan najwa ak ci lu nëbb, nëbb nga kàll. Bàyyi na ne yonent Yàlla Muhammad rasulun aataana, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dikkal nañu. Rasulun aataana, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikkal nañu. Wa huwa nuuru kulluhu, te moom léppam leer na, wa kulluhu min Allahi burhaan, léppam leer na bu jógee ko ci Yàlla, wa tii xaayatul quswa. Bàyyi dina lii mooy day sori. Kon bàyyi fi mu toog ne mbëgg xolam bi fees na ci mbëggeelu yonent Yàlla Muhammad ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Mbëggeel ga nag mazhar la ci yonent Yàlla Muhammad ba war a jur ci xadrul baqaay. Feeñ nga mazhar la ci yonent Yàlla Muhammad ba war a jur ci xadrul baqaay. Waaye nëbbu ga it mazhar la ba war a jur ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonent Yàlla Muhammad nag bu ne tël mbëggeel ga Tëju na ci moom, feeñ nga tëju na ci moom, waaye nëbb ga it tëju na ci moom. Kon dëgg-dëgg kan mooy yonent Yàlla Muhammad? Yonent Yàlla Muhammad, pour nga gis ko, defal la Mawlana Cheikh Ibrahim waxoon, miisal al gaa ay gaay pour jukko yonent Yàlla Muhammad. Baay Ñas moo taxaw fi ne tasallaytu an Miis naa jongama ji ñuy wax Layla.
Layla.
Wa ma miis jongama bi ñuy wax Mayla. Wa ma miis jongama bi ñuy wax Tëntëm. Ñetti jongama yi bàyyi leen miis naa leen, miis naa leen ay jongama. Bàyyi leen miis na jongama yi. Léegi nag jongama yooyu yéen jongama la ak bàyyi dafa am ay jongama yi dafa miinante ñoom ba mujj miis leen. Wala li Baay Ñas wax lan la? Te moo wax ne laa tara zikra fii fuaadin in ara zikra gayra lahwin wamtidaahi tey fu jinnin laa xaraani. Tey Baay Ñas taxaw fi naa ay layla, ay mayla, ay tëntëm. Kon layla bi Baay wax lan la? Wala walaay ko xicru diini hazza muhibbina ba di lu maadala taay. Lan mooy mayla? Lan mooy tëntëm? Miisam yi yëpp jëm ci yonent Yàlla Muhammad. Waaye boo xamee ne layla mooy 3 mois yu njëkk yi, miis ko juddu mënu faa am. Mayla mooy 3 mois yi si digg bi, miis ko juddu mënu faa am. Tëm-tëm mooy 3 mois yi si mu 9 mois bu am. Miisal gaa yi foo jëm? Taaha aminillahi hibbil munawwar. Kooku mooy Taaha bi nga xam ne mooy aminu Yàlla bi, mooy ki Yàlla wóolu, te mooy sama sopp bi nga xam ne moom rek moo yor ay may.
Tasallaytu an layla wa mayla wa tandami bidaha aminillahi hibbil munawwar.
Baay Ñas ne maa ngi jëm ci Taaha bi nga xam ne mooy aminu Yàlla bi, mooy ki Yàlla wóolu, te mooy sama sopp bi, te mooy borom may yi. Ku dul yonent Yàlla Muhammad yoroo ay may yooyu joxe, te sax mënoo jox keneen ndax amuloo, te amoo it tamit bagage yoo yor pour mën a jëriñ jaamu Yàlla yi. Moo tax bàyyi ne fa maa liya gayrul Mustafa al Badri ma ërëb. Man ku dul yonent Yàlla Muhammad aw ma ci yow aajo, aw ma ci yow aajo. Ku dul yonent bi aw ma ci yow aajo. Te nag wa fii jaa'izaatil ghayri, li keneen di séddale, maa liya man abu, aw ma ci soxla. Keneen li muy séddale aw ma ci soxla. Bàyyi ne ku dul yonent Yàlla Muhammad aw ma ci yow benn aajo. Man nga am aajo ñëw di ko tawal nit mu fajal la ko. Bàyyi ne man ku dul yonent ba amul ci yow aajo, ndax sama aajo xamoo lan la. Wa fii jaa'izaatil ghayri, lu keneen di séddale nag ay cadeau nga nekk lu ne ci kaw suuf. Bàyyi ne maa liya man abu, aw ma ci soxla, aw ma faalewu ma ko. Lu tax bàyyi ne yonent Yàlla Muhammad huwal kull, mooy lépp, minhul mooy lépp, lépp ci moom la jógee. Batnan ci lu feeñ, batnan ci lu nëbb, wa zahiran ak ci lu feeñ, baatin ak zahir yëpp yonent Yàlla Muhammad mooy lépp, lépp ci moom la jógee.
فما لي غير المصطفى البدر مأرب، وفي جائزات الغير ما لي مرعب. هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا، فبهر سواه ما لنا فيه مشرب.
Baay Ñas nee na huwal kullu minhul kullu batnan wa zahiran. Yonent bi mooy lépp, lépp ci moom la jógee, ci zahir ak baatin yëpp ci yonent Yàlla Muhammad la génne. Te yow zahir bii bu ñu waxee ne zahir da ngay toog ne li fi ne yëpp Yàlla la jógee, ci Yàlla lay dellu, Yàlla des. Bàyyi ne déedéet, lépp ci yonent Yàlla Muhammad lay génne, lépp ci yonent bi lay dellu. Yonent bi lépp moom la. Yow boo taxawee ne lépp Yàlla, bàyyi ne lépp yonent bi la. Ñaari maqaama yi bokkul. Boo taxawee ne lépp Yàlla la, bàyyi ne lépp yonent bi la. Yàlla ba nga koy delloo noonu mënoo koo palper, mënoo koo am, tam sool amaa la, mënoo faa jariñoo. Waaye yonent Yàlla bi nga xam ne moom mën nañ koo jariñoo, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Moo tax bàyyi ne uhibbu ilaa xaqa, bëgg naa Yàlla yi dëgg ci ngay naaw di lambi azal ba xam ne nga fekk dara, bàyyi ne foofu dara nekku fa, wàccal aynu Muhammad yi. Kooku mooy jëm yonent Yàlla Muhammad. Kon Yàlla yi dëgg ci bàyyi ne mooy yonent bi. Kooku ñun moom la ñuy gàmmal. Te képp ku bëgg a am gàmm nag, jëlal waxi Baay.
Nga taggee ko yonent Yàlla Muhammad, lu ko mooy sa gàmmu du balaa. Ku dul Baay Ñas boo taggee yonent bi mën nañ cee fekk ay njuumte.
Dëgg la de.
Waaw, mën nañ cee fekk ay njuumte. Waaye Baay Ñas moo taxaw fii ne wa madhi maqbuulun, sama tagg yi dañ koo validé, kon jël ko rek. Sama tagg yi dañ koo validé, yonentu Yàlla Muhammad moo nangu sama tagg yi. Gannaaw tagg yi validé nañ ko, moom tàggam yi lañ validé. Jëlal tagg yi nga taggee ko yonentu Yàlla Muhammad su fekkee ne bëgg nga yonentu bi gërëm.
قص الثنا من المحب كاتبي برهام قيس الورى بار أندى.
Xoolal li bàyyi ko bind.
قص الثنا من المحب كاتبي برهام قيس الورى بار أندى.
Dëgg la waay.
Moom góor gi day jël ay responsabilité. Baay Ñas moom daf góor la koo xam ne moom dafay jël ay responsabilité mat sëkk. Jëlal tagg yi nga xam ne moom la Barhama taggee yonent bi, nga taggee ko yonent bi su fekkee ne bëgg nga yonent bi gërëm.
Cum.
Gis nga yonent Baay Ñas ay taggam yére yu jot la ci yonent bi, yére yu jot ci yonent Yàlla Muhammad. Keneen ku dul Baay boo taggee rek yére bi mën naa cëkk wala mu ëpp, waaye Baay sur mesure la yor. Bu koy solo yonent bi day yem ci moom tam. Xoolal rek li Sang Njaay di jàngale ci bay di Baay li si kiraaka yaa ko xisaasu lan la ci yonent bi solu ko, jot na ci moom wala jotu ko. Fa ruuhi lan la ci yonent bi, jot na ko wala jotu ko, jot na ko wala kap bi jismi lan la ci yonent bi, jot na ko wala jotu ko.
Yem na ca képp.
Taayira lan la ci yonent bi, jot na ko wala jotu ko. Sakaf nal lan la ci yonent bi, jot na ko wala jotu ko.
Xabasa. Waaw, yem na ca Barke Baay Ñas.
Ba mat sëkk ci moom. Kon jëlal taggi bàyyi nga teggeel ko yonent Yàlla Muhammad bu fekkee ne bëgg nga yonent Yàlla Muhammad gërëm. Moo tax bàyyi sama fii jaa'izaatil xayri maaliya keneen li muy séddale man aw ma ci soxla. Lu tax wóol kullu minhul kull batnan wa zaahiran fa bahrun siwaahu. Géej gu dul yonent bi maana naa fii amul luñ ciy naan. Géej gu dul yonent bi bàyyi seen amul luñ ciy naan. Sanga Njaay ne rek géej gu dul yonent bi sax amul. Sanga Njaay gën la ko yomb ne géej gu dul yonent bi sax amul sax far.
Noppal na nag.
Maana naa fii mashrab. Ñu ne ko bàyyi yow gaa yi, yow booy tagg gaa yi ngay jublu ci tagg yi, maanaam ñi ngay xaw a laal noonu sax ñan la? Nga xam ne bàyyi waxul sa waa ji. Bàyyi ñes ñi muy wax ñooñu boo xoolee tableau classement pay Yàlla bi da nga ko gis. Ñooy wax mu ne fa Moussa wa Ibrahim wa ruuhu kulluhum tawassala bil fa nuuhun nuuh wa Moussa ak Moussa wa Ibrahim ak wa ruuhu kulluhum ak yonent Yàlla Iisaa, ñoom ñëpp tawassala, ñu ngi def tawassul, ñu ngi def tawassul bil haadil amin, ci haadi yi nga xam ne aji gindi gi nga xam ne moom rek la Yàlla wóolu fa quribu ñu jegeen.
Ibrahim.
Bàyyi moom ñii la wax ne Nuuhun ak Ibrahima ak Moussa ak Iisaa ñii ñëpp ñi ngi def tawassul ci yonent Yàlla Muhammad. Kon ndekete Nuuhun li tax mu doon doxal mission dafa amoon kum def tawassul. Ibrahim dafa am ci kum defoon tawassul. Moussa dafa am ci kum def tawassul. Iisaa dafa am ci kum def tawassul. Ñii ay cëru yonent bi la. Nuuhun cëru yonent bi la. Ibrahim cëru yonent bi la. Moussa, Iisaa ay cër lañ ci yonent Yàlla Muhammad. Ni nga yore seen cër yi di leen commandé, noonu la yonent Yàlla Muhammad nekkee cëru gaa yi di leen commandé. Moo tax bàyyi ne ñoom ñëpp tawassala bil haadi amin, ñi ngi def tawassul ci yonent Yàlla Muhammad fa quribu ñu jegeñ lu ko ci kii lañ di tawassul. Moo tax Yàlla boo demee alquran mi ngi lay jàngale ñii Nuuhun, Ibrahima, Moussa ci yonent bi lañ génne. Min ka wa min Nuuhin wa min ka tukkee ne ci yow.
Min
Min ka ko kan la? Kan Nuux ci kan la génne? Ci yonent Yàlla Muhammad. Ibrahim fan la génne? Ci yonent Yàlla Muhammad. Moussa bu mu génne? Ci yonent Yàlla Muhammad. Isa bu mu génne? Ci yonent Yàlla Muhammad. Moo tax sañu jaay ne ñii amuñ, dañ leen a dénkoon, te ki leen dénk bu ñëwee dana ko jël. Shara'a lakum mina diini maa wasaa bihi, yoonal nañ ci yéen diine lañ dénkoon Nuux. Kon Nuux ndénkaane ak jàmbur la yor, te ku dénk nag bis dana ñëw mu jël ndénkaane gi téye ko.
Dëgg la kay.
Wa maa wasaynaa bi Ibrahim ak lañ dénkoon Ibrahim. Kon dégg kon Ibrahim wasiya la yor.
Wallaay wasiya la.
Wa Moussa ak Moussa tamit wasiila yoroon. Wa Isa wasiila yoroon.
Ba pare foofu nag
Waaye ñun ne lan leen wax? An aqimu diina, na ngeen saxal diina fii wala tatafarraqu, te bu leen taxali ko.
te wala taf.
Sang Njaay ne nag lam dénkaane woon bu ñëwee dana ko jël. Moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam bi judd bu ñëwee na taxaw kabaar na rab am na mu joxoon Nuuhun dana ko jël. Bu kabaaree nangu na lam jëloon, nangu na lam joxoon Nuuhun, élément la ci moom. Bu rukoowee am na nangu na lam joxoon Ibrahim, élément la ci moom. Waaye nag bu rafoo nangu na lam joxoon Moussa. Lan la ko joxoon nag?
Waaw, loolu la jar di jël
Lan la ko joxoon nag? Lan la ko joxoon? Booy jaay copier ñu lay laaj lan la ko joxoon. Lan la yonent bi joxoon Nuux?
Dëgg la. Barke Baye.
Lan la yonent bi joxoon Ibrahim? Lan la yonent bi joxoon Moussa?
lu mu jox Moussa.
Bu déggee waxee rek këpp ko, da ngay gis saako ñu jël nga jàpp na xaalis nga ubbi muy jaar. Boo dugalee sa loxo mu ray la. Sama jaay li muy wax nii lii la. Day wax ne nga jël di këpp, fekk wax yi am na yu bëri yu nekk ci biir. Yonent Yàlla Muhammad ba mu rafoo nangu na lam joxoon Moussa, ba mu sujjootee nangu na lam joxoon Insa. Léegi nag lu des mu toog. Bu toogee nag war naa taay sëlmali ji. Yonent Yàlla Muhammad toog gi mu toog lan la ci Yàlla?
Oh.
Toog gi mu toog nii rek lan la ci Yàlla? Mu ne attahiyaatu, attahiyaatu mooy ñooy sell yi. Attahiyaatu lillahi.
Allahu akbar.
Lan la ci Yàlla? Lan la ci kaw nit? Lan la sa bopp? Jamono la de. Lillahi ñeel na Allah. Lan la ci kaw bi? Lan la ci yow? Anam attayibaatu salawaatu lillahi.
Lillah.
Attayibaatu salawaatu lillahi. Julli yi tee yi lillahi ñeel na Yàlla. Xanaa ñetti maqaama taxaw na. Léegi nag mu ne assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ndeysaan.
Assalaamu alayka, xanaa kii moom ki mu jàkkaarloo la. Dégg naa ci soxna mu ne yonent Yàlla Muhammad bu waxaat assalaamu alayka ban yonent lay nuyu? Yonent assalaamu alayka ayyuha nabi moom ban yonent lay nuyu?
Ndeysaan.
Ban yonent lay nuyu? Moo tax Sang Njaay yàgg naa jàngale Muhammadul Kabir ak Muhammadul Saxiir. Loolu fi lay leere, fi lay leere.
Allahu akbar.
Muhammadul Kabir, Muhammadul Saxiir, adara Yàlla bi lay leere.
Ku benn sang barxam.
Moo tax innaka laa tahdi man ahbabta saxiira ko moom. Innaka laa tahdi man ahbabta, doo gindi ku la soob, waaye walaakinna laa yahdi. Am na foo xam ne yonent Yàlla moom bu fa toogee juddoogut, moo tax mënu laa gindi, sifa la ci moom. Moo tax bàyyi ne yonent ba feeñoon Màkka du yonent dëgg-dëggal bi, nataal la bu lay escalier boo jaar pour jëm ci yonent dëgg-dëggal bi.
Dëgg la. Allahu akbar.
Lii bàyyi ko wax fii te gëm nga bàyyi mooy si sëriñ. Alquran ji bàyyi ne si escalier bu ñuy jaar pour jàng alquran dëgg-dëggal bi.
Ah,
Kon yéen yonent bi ngeen gëm, bàyyi ne du dëgg-dëggal bi. Alquran ji ngeen téye di ko jàng, bàyyi ne du dëgg-dëggal bi. Kon ana alquran dëgg-dëggal bi? Ana yonent dëgg-dëggal bi? Anam innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Nga demaat ci alquran, Yàlla ne xool yonent Yàlla man wa kazalika awhaynaa ilayka ruuhan min amrina. Ni ko noonu lañ la wax yoo jëm ci yow ruugoo xam ne min amrina suñu la jógee.
Ah, kuntu
Te yow yonent Yàlla Muhammad, yow mi may wax, maa kunta tadri mal kitaabu, yow xamoo woon luy téere bi,
wala iman.
yow xamoo woon luy téere bi, wala imaanu, xamoo luy imaan, xamoo luy téere bi, xamoo luy imaan.
ah,
Allahu akbar. Walakin li fi nekk jaalnaahu def nañ ko nuuran muy leer, leer goo xam ne nahdi bihi man nashaa'u min ibadina, dinañ ci gindee ku ñu sopp suñuy jaam. Waaye nag mu ne ko wa innaka, naka yow mii la tahdi da nga ginde ila siratin mustaqim, yow yaay ginde ci yoonu siratul mustaqim.
Dëgg la de, moo koy def cey sang
Léegi nag lan moo tax Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad ne ko yow wax yi la ruu goo xam ne su ñun la jógee ko, te yow xamoo luy téere bi, xamoo luy imaan, foofu fan la?
Yàlla.
Loolu ban jamono la? Xamoo luy téere bi ndax téere ñëw, téere bi ñëwagul, borom téere bi ñëwagul. Xamoo luy imaan, borom imaan ñëwagul.
Dëgg la.
Kon fa mu taxaw yéen Yàlla fa muy waxee yonent bi fan la?
Dëgg la de.
Waaye bis dana ñëw nag mu tasaay ñëw lépp lépp Yàlla na ko wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim.
Wallahi moom rek kay génn ci Yàlla.
Yow da nga jubale jëm ci yoon siratal mustaqim. Ban yoon la? Siratillahi lazi lahu maa fi samawaat, yoon Yàlla bi nga xam ne ñeel na ko li nekk ci asamaan yëpp, wa maa fil ardi ak li nekk suuf yëpp.
Cum.
Te bu ne waxee wa maa fi samawaati wa maa fil ardi, xam nga ne wa maa baynahumaa yi duggaale nañ, wa maa baynahumaa yi duggaale nañ.
Waa benn
Maa fi samawaati nag lan la ci Yàlla? Bu fekkee asamaan yii nga gis moom jëlal, te munoo xam benn bi fu mu jëm, benn bi fan la tàmbale ba fa mu yem. Waaye asamaan ci Yàlla lan la? Juróom-ñaar yi lan la? Te boo laal bu laalaat.
waaw fardan fardan.
Suuf yi lan la? Waaye nag juróom-ñaari jaww yi, juróom-ñaari jaww yi, wa maa baynahumaa yi lan la? Yàlla ne alaa dama ne ilallahi tasiru, alaa dama ne ilallahi jëm na ci Yàlla, wala alaa dama ne tasiru dina mujj al umuuru mbir yëpp ilallahi jëm ci Yàlla.
Tasiirul umuur.
Loolu rafet na.
Ndeysaan.
Mbir yëpp danañ mujj jëm ci Yàlla, mbir yëpp danañ mujj jëm ci Yàlla. Ban Yàlla la? Kooku mooy uhibbu ila alxaqa ayna Muhammadin.
Cam.
Waaye nag bëgg naa Yàlla dëgg ji kan la? Mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad.
Billaay dëgg la de.
Parce que Yàlla bi ñuy wax mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
La ilaha illallah.
Moo tax kooku la bàyyi ñu juddule. Yow xam nga ne bàyyi bu ne tëll juddu yonent Yàlla Muhammad jege na. Bàyyi bu saa boo gisee Cheikh Ibrahima juddu yonent bi jege na. Fan la bàyyi di génnee pour ci yonent? Fan la yonent Yàlla Muhammad di génnee pour ci Cheikh Ibrahima bi nga xam Aminata ko jur, Abdoulaye di baayam, mu juddoo Makka, dund na ay quelques années, ñu ne dee na, ñu ne dee na. Waaye déglul Baay Ñas: tasakkartu man huwa lil wara kullihim wa hum hajarun wal Mustafa al qarnu fa huwa tajalli zaatu bal huwa aynuha fa mulkul Ali minha kaza malakut.
Kulluhum malakootu.
تذكرت من هو للورى كلهم قوت، وهم حجر والمصطفى القرن ياقوت، فهو تجلي ذاته بل هو عينها، فملك العليم لا كذا ملكوت.
Li tax nag gaay naan Baay dafa ëppal ci yonent bi, dafa ëppal ci yonent bi. Tazakkartu maa ngi fàttaliku man huwa lil wara kullihum quut, ki nga xam ne min ndax foo lépp moo yor seen dund, waxum ñoom ñëpp xajarun ay doj lañ, kenn dund.
Ndeysaan.
Bàyyi ne wal Mustafa al qarnu, Mustafa mi nga xam ne mooy sang bi, yaaquutu mooy wurusu yaaquut wi.
Cam.
Dëgg la de,
Kii mooy wurusu yaaquut wi. Wurusu yaaquut nag duñ ko tëkkalee përëm.
dëgg la.
Bàyyi ne fa huwa moom te jëlli zaatu, kii mooy feeñu waay jëm Yàlla ci.
Bal.
Bal bàyyil huwa moom haynuha mooy jëmmi Yàlla ci sax far. Allahu akbar.
Ndeysaan. Wa mulkul aali.
Bàyyi ne fa huwa tajalli zaat, moom sax dafa mel ni ku xeebaan wax ci. Fa huwa tajalli zaat, mu ne ah, mu ne bal bàyyi sax fu bàyyi sax tajalli zaat, aynuha mooy jëmmi zaatu sax far.
Mu ne bal huwa.
Sang njaay ne kaay ma xëccal la ko mu jege. Fa huwa tajalli zaatu mooy feeñuwaayu nen bi, cuuj bi mooy feeñuwaayu. Bal huwa aynuha, bàyyi cuuj bi sax moo doon jëmmi nen ba.
Ndeysaan.
Cuuj bi moo doon jëmmi nen ba. Yonent Yàlla Muhammad bii moo doon jëmmi Yàlla ci. Su nga yonent Yàlla Muhammad dëgg dëgg mooy saatu.
Cotto.
Dafa taxaw benn nga naan saatu aliyati, mu taxaw bi nga naan azalu azal azalu, fépp yëpp yonent Yàlla Muhammad moo fa jaar.
Cam.
Yëpp ay maraaxilam, fépp ay maraaxilam. Ay huwal kullu minhul kullu kay, lépp ay maraaxilam. Te ku dul bàyyi mënoo koo jàngale. Ma tëjee ko rek, xoolal li bàyyi jàngale fii.
Cay Yàlla.
Shaqa Jibrilu wa fidaahu minhu al-aabaa ma'an shaqahu summa shaqahu summa ba'da haazayni shaqahu bintiqaali huwa bahru al-irfaani shaqa ala ardi, waaye nag walakin haamu wa hum fi dalaali wa hashaahu bima hashaahu uluman wa hashaahu bi hikmatin wa xisaali. Xool li bàyyi wax rek, bàyyi ne shaqa xotti na. Gaa yi dañ ne Jibril moo ñëw xotti dañu yonent Yàlla Muhammad. Ñu ñëpp na ko firee sang njaay ne déglu leen nag, déglu leen, danañ ànd ak yéen ci zaahir bi, ñu ànd ak yéen ci zaahir bi ci lépp, ñu dul leen ko bañal. Waaye nag taalibe Baay boo ñëwee ba ci Baay war ngaa xam ne sa garaat war naa yokk,
Dégg.
war ngaa xam ne sa garaat war naa yokku de. Allahu akbar, billahi lazi la ilaha illa huwa. Baay li mu yor ab yonent musu koo yor, ab wali Yàlla musu koo yor.
Leer loolu.
Kon boo ñëwee ba ci Baay yow war ngaa xam ne si yow fi nga taxaw war naa kawe.
Bul ñëw ba ci bàyyi nag di arrière afa hukmal jaahiliyyati yabghun. Waaye da ngeen ñëw ba ci bàyyi di àtte woo àtte firi firi xam yi ña xam yi di firee ngeen di firee te ñëw nga ba ne taale bàyyi ni xam yi ni ñuy firee ngay firee, ni ñuy waxee ngay waxee, ni ñuy doxalee ngay doxalee. Kon looy def ci Cheikh Ibrahim? Te bàyyi su waxee ay wax da ngay dégg démb sax mi wax na ko dana da ngay bàyyi day wax ba pare nan man shakka fii za ara wa asma'u min haysu laa yarawul fata. Li may wax ku ci sikk sàkk maa ngi déggee foo xam ne déggee woo ko, maa ngi gisee foo xam ne gisee woo ko. Kon taalibe Baay war ngaa dégg bu gaa yi déggewu, war ngaa gisee bu Baay gisewu. Li tax Baay Ñas moo kawe moo tax Baay Ñas mooy ponkal moo tax. Kon Sang Njaay da nga ne nee na da nga naan Jibril moo xotti dënnam ba. Léegi kan mooy Jibril?
Man Jibril.
Ku man Jibril? Laaj nañu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa maanaa kalimatu Jibril? Yoon ne kalimatu Jibril hiya Abdullah. Yoon ne kalimatu Jibril, baatu Jibril mooy jaamab Yàlla bi. Démbay tey bis ñëwaat waa ja da dox da dox ba da yegg bàyyi ne ko lan mooy Jibril? Kuy Jibril mën a jëlee wax ci Yàlla ku ma indi ak Jibril moom mooy kan? Bàyyi na ko wamoon Jibril. Kan mooy Jibril? Démbay tey, démbay tey waman Jibril? Mu ne ko Jibril mooy Abdullah. Jibril boobu la su fekkee xam nga dëgg-dëgg kan mooy Jibril. Jibril moo xotti dënnam. Shaqa Jibril sadrahu. Jibril ba mu xottee dënnam bi rek wa fidaa u sadri, njotu xotteeku dënn ba minhul aba wa antiali, njotu xotteeku dënn ba tukki na ca baay yi ak doom yi. Baay yi nag sang Njaay nee na ñan la? Ñan ñooy baay? Doom yi ñan la? Bàyyi naa la
Waaw kay.
ñan ñooy baay yi, ñan ñooy doom yi? Waaye mu ne shaqahu xotti nañ ko, summa shaqahu ñu xotti wat baada haazayni gannaaw ñaari xotti yi shaqahu ñu xotti. Allahu akbar. Shaqahu summa shaqahu summa aydan baada haazayni shaqahu ñett. Moo tax sang Njaay ne li ngay wax nii kaay ma walla ko nii sa bopp rek nga gis ko. Gis nga kanamu góor shaqahu, kanamu jigéen shaqahu. Bu amee lu fa dugg nag ëmb taxaw baada haazayni gannaaw ñaari. Su dee nag 9 mois ne shaqahu.
ثم سقوا ثم أيضا بعد هذين سقوا بانتقال، سقوا ثم سقوا ثم أيضا بعد هذين سقوا بانتقال.
Yow xam nga kay bu ne shaqahu am lu xotteeku bi, summa shaqahu am lu dugg baada haazayni gannaaw ñaari kay ëmb bi lay taxaw.
Ah, am lu xotteeku waat. C'est
Gannaaw ñaari ëmb bi lay taxaw. Ëmb bi na ñaata mois la war a daw? Fii yawmin isnayn ismada adadan qad jaa al Mustafa akrim bi.
في يوم الاثنين اسم لا يكن عددا قد جاء المصطفى أكرم بذا. في يوم الاثنين اسم لا يكن عددا قد جاء المصطفى أكرم بذا.
Kon baada haazayni shaqahu lii bi na putuju lii bii nag wa huwa bahrul irfaani mooy géeju xam Yàlla.
Barke Baye Niass.
Liir bii juddu tey bahrul irfaani mooy géeju maarifa.
Waaye dëgg la waay.
Liir bi suqaalal ardi moo doon xotti suuf yi asal la commencé, moo doon xotti suufu asal, xotti nubu war ko moom jeex, xotti wilaaya, xotti ba ñu cëpp ci àdduna baqaay.
Barke Baye Niass.
Kon wa huwa bahrul irfaani suqaalal ardi, kii moo xotti pe Yàlla bi yëpp. Waaye nag walaakin hamu gaa yi gëlëm nañ, wa hum fii dalaal ñoom ñëpp a réer.
ولكن عنه
Walaakin hamu la bàyyi gaa yi ne bàyyi gaa yi dañoo gumba, gumba nañ, gëlëm nañ, gumba nañ, xamatuñ la xew. Waxum ñoom fii dalaal ñu ngi ci réer. Waaye nag xamuñ ne wa xasaawu sol nañ ko bi ma xasaawu te lañ ko sol uluman ay xam-xam, ay ulum lañ ko sol.
Barke Sang Barhama
Allahu akbar. Ilmul awwalina wal axirin wa xasaawu sol nañ ko bi ma xasaawu te lañ ko sol lan la mu ne uluman ay xam-xam.
kokoy.
Wa xasaawu sol nañ ko bi xikmatin ci ay xikma wa xisaale ay jikko yu rafet.
Barke Baye Niass. Ay dëgg la waay.
وعساه بما عساه
Naan ko marhaban kulla marhaban bil muqaffa.
مرحبا كل مرحب بالمقفى، مرحبا بجود سقيم الخالي.
Kon ala kulli haal ñu ngi ala kulli haal bayiti bàyyi mi ngi leer, bayiti bàyyi ñu ngi koy valoriser. Bàyyi su waxee ñu ngi koy solal ay yére, waxam bu ne ñu ngi koy solal. Say sang njaay bayiti bàyyi da leen solal ay yére, ñu nekk ay jaam Yàlla yu dox ci kaw suuf si. Tey kan moo valoriser lii? Kan moo arrangé affaire bi?
Sanga.
Ba lépp tegu ci affaire yi, amul dara lu désordre. Lépp luy désordre rek juyewul ci xadara, lépp luy désordre rek juyewul ci moom. Waaye nag dafa nekk koo xam ne bu ñëpp di wax moom mi ngi defar rek, ay wax nag tabaxul dara. Waaye nag kii xëy nga xam ne yitteem yëpp dundam gi xalal na ko ngir Cheikh Ibrahim,
Allahu akbar.
dundam gi yëpp da ko xalal ngir Baay. Lu dul waxi Baay su neexu ko safoo ko ta dalay wàll jikko.
Wallahi dëgg.
Sang Njaay dalay yëpp jikko. Yow lu dul waxi Baay, billaahi lazi laa ilaaha illaa du la saf dara, ndax dalaa pesal waxi Baay wala Baay ki wax wax ji dayoom, waxam ni mu peegee malaaka yi, waxi Baay ni mu peegee yonent Yàlla, ni mu peegee yonent yi, waxi Baay peeg na mboolem jamono yi, waxi Baay peeg na mboolem li Yàlla xamal. Lii la la woon tey. Est-ce que kon da nga jël leneen di ko teg ci kawam? Doo jël leneen di ko teg ci kawam. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax ala kulli haal, di ko ndokkeel ci weer yi, ñaanal Yàlla mu yàgg loolu ànd ak wér. Waaw waana jërëjëf Mawlana Sang.